Samba Sow di Bathie, di président maison de éleveur bu Louga. Waaw, Monsieur Thiam, li ma ci mën a wax de mooy waxoon naa ko fi daaw, Yàlla may nañ fekke waat nañu ren, dama koy waxaat. Mooy geste bi su fekkoon ne ñëpp nii la ñuy def, kon éleveurs yi dana gis seen bopp ci secteur bu ne. Ndax conseil département bi lii muy def, man yàgg naa fi Louga avant muy nekk conseil département, waaye geste bi nga xam ne moom la mbéri di def, su fekkee naa wax suma diggante ak Yàlla, musuma ko fi gis. Comme maa fi teewal éleveurs yi nag, li génn ci gafak gi di dem ci éleveur bi, wax dëgg Yàlla nun dañ koy rafetlu. Ndaxte période bi, période boobu moo xew, mooy képp ku yore jur da ngay bëgg loo jàppale jur gi pour mu mën a egg ci nawet. Léegi nag ci période boobu lay jël moom it li nga xam ne moom la poosam attan di ko ci def. Loolu nag dañ koy rafetlu wax dëgg Yàlla. Mu ngi nu fekk rek, ndax fii ma nekk nii boo demoon élevage, oto yaa ngi taxaw, commune yi, commune bu nekk oto yaa ngi taxaw ci li nga xam ne xaalis bi fii état bi ak éleveurs yi def di ci jàppale éleveurs yi. Moom it mu xam ne loolu mu def ci responsabilité, moom it muy jàppale ci beneen côté bi. Xam nga kiy jaay bokkul ak kiy maye. Kon nag wax dëgg Yàlla dañ koy sant di ko gërëm, foo xam ne bi gërëm bi am na fu mu commencé waaye amul fu ma yem. Moom su fekkee rek naa la wax dëgg, am na ni mu doon amee, am na lu ko ëpp. Man loolu laa jàpp. Tey jii li may fi may wax ak yow, képp koo xam ne xam nga ni ñu doon jëndee xar ak ni ñu ko doon jaayee, xam nga ne kenn du tiit ndax kenn du am xar. Kooku moom xel xalaatu ko. Yomb na wala jafe na la ñuy wax. Prix bi soo seetloo tey ren jii, xar bi doon jar 100 000 daaw, soo ko seetee ren xar moomu mooy jar 80, 85. Prix bi ren la gën a yomb ak daaw. Loolu moom kuy jaay xar ku ne wala ku ko jënd xam na loolu. Kon xar yi wax dëgg Yàlla am na, bari na. Boo doon dem ci luuma yi nekk ci àll bi, xar, xam nga tey ji Sénégal dañu bëgg lu baax. Xar 10 000, 12 000, 14, ba àgg foo mën a yem ci xar am na, ndax xar 1 million sax am na fi, am na ñu koy tabaskee ci ñi ko mën. Ndaxte xar moom tabaski moom loo ci mën a def li mu gën a baaxee rek Yàlla bëgg na ko. Kon nag loolu moom, waaye li nga xam ne lii ba loo mën a yor rek da nga mën a am xar bu tolloog loolu. Jafe-jafe bi fu mu gën a fësee mooy ci ñaari mbir: financement bi, ndax tey jii fii ma taxaw ak yow am na éleveurs yoo xam ne defoon nañ demande ba seen dossier ñëw fii ci région bi, ñu wax leen ne da ngeen jot financement, amul kenn ku ci jot financement bi fii nu toll nii, fii may wax ak yow. Te xam nga loolu yaakaar bu tas la, ndax nit koo xam ne ki déposé na ay dossier am ba formule yi delliwaat ba ñu wone ne yow nangul nañu la national, nga ñëw ba sa région munoo am te xamoo lan moo tax, dafa xaw a doy waar. Ah, am na nag loo xam ne da ci ñuul, ndaxte su fekkente ne ki li nga joxe woon daaw amoo 40 % pour remboursement, xëy na da nga mën a bañ a def yenn yi, loolu mun na am. Xëy na looloo tax, waaye wax dëgg Yàlla doy na waar, métti na éleveurs yi. Am na ñu jot, waaye li gën a wér mooy dossier ñi nga xam ne ñi gënoon def opération ñi yaakaar leen, amul kenn koo xam ne jot na dossier yi fi jotoon ñëw. Man en tant que membre boo xam ne bi ci comité département bi laa bokk, damay seese, xam naa dossier yi jàll, yi ci jot a jaar ci commission bi, li ci ñëw, li ci ñëwul moo ëpp. Te li ci gën a doy waar mooy ñi nga xam ne ñëwoo seen dossier ñëw na ba ñu wax leen ne yéen ñi ñu financé leen rek moo des, da ngeen toog ñu xaar ñu woo leen, loolu moo gën a métti. Ki jëloon daaw te fayul du ñeme wut a bindaat ren. Yow mi tey jii boo musul jël am nga droit ñëw. Waaw, ki musul jël nag bu ñu ko yemalee ak ki jëloon te amul, loolu dafa doy waar. Man loolu sax du ma nangu loolu, du ma nangoo ne problème ndox am na Louga. Louga gii nu nekk nag, ndaxte daral bi fi nekk dar benn daral la, yeneen daral yi ci ay kër la, kër yi amuñu problème pour ndox. Man ci rajo lay waxee, kenn ci ñoom du wax ne am na problème ndox, ndax citerne bii di ñëw di gaare foofu di leen may ndox gis naa ko. Te ñeneen ñi wax dëgg Yàlla comme ci ay kër la, kon mairie bi wala keneen mënul wax ne day egg fu ne di leen may ndox wala yooyu, ndaxte foofu du kër, du daral kër la. Loolu moo tax. Bi sécurité bi suñu demee ba dëgmal fan yi, éleveurs yi dañu organiser, dañuy am ay ASP yu fa nekk ñu accompagner leen, ñu baare daral yi nga xam ne dara du dugg dara du génn, amul benn problème bu fay am. Loolu moom laa gis te at mu ne noonu la doon demee, te yaakaar naa ren itam noonu lay demee.